Premier combat de la soirée. Premier combat de la soirée. Sama gars yi, Amadia Production moo organisé tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi au stade Ngalandou Diouf. AD Production moo organisé premier combat de la soirée. Ziza bu Lansar moo fi jàkkaarloo ak Heure Añ. Heure Añ, écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Heure Añ, écurie Daaru Gëm Sa Bopp, moom moo takk morceau bi ci bopp bi. Moo takk téere bi ci bopp bi, Heure Añ. Ziza bu Lansar moom moo takk ngemb lu weex li. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, sama gars yi. Premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Tey la samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Rufisque, au stade Ngalandou Diouf. Amadia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Mi ngi noonu, ndeysaan, kookoy Cheikh Tidiane Ndiaye, membre du CNG. Waaw. Premier combat de la soirée. Attention, jëli na ko, attention, ñu ngi xeex. Waaw. Heure Añ, attention, attention, jëli na ko. Ziza bu Lansar face à Heure Añ. Attention, mi ngi signalé. Ziza signalé na, Heure Añ fekki na ko fa. Ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Ziza bu Lansar, Heure Añ, écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Waaw, rofo nañu le. Heure Añ face à Ziza. Ziza bu Lansar face à Heure Añ. Boobooy premier combat de la soirée. Attention, rofo nañu. Rofo nañu. Ziza, Heure Añ. Ziza, Heure Añ. Waaw. Ziza bu Lansar face à Heure Añ, génn nañu. Génn nañu, arbitre bi woote waat na. Woote waat na, dañu delluwaat ci biir géew bi. Avertissement. Ziza jël na avertissement. Ziza bu Lansar jël na avertissement. Ziza jël na Heure Añ. Waaw. Rofoon nañu. Attention. Heure Añ jëlee na ko ak coup léegi. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Rufisque, au stade Ngalandou Diouf. Amadia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Waaw. Premier combat de la soirée. Ziza bu Lansar face à Heure Añ, écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Waaw. Waaw. Mi ngi noonu, sama gars yi, booboy premier combat de la soirée. Booboy combat bu njëkk ci bés bi tey. Waaw, attention, attention, mbaa dara du xew, sama gars yi? Mbaa dara du xew? Waaw. Waaw. Amadia Production moo organisé. AD Production moo organisé. Waaw. Waaw, mi ngi dugal ay coup. Attention, attention, rofo nañu. Waaw. Waaw. Échange de coup, dóoral ma dóor. Coach Moussa Ndiaye mi ngi wax ak Ziza. Coach Moussa Ndiaye mi ngi wax ak kii di Ziza. Coach Moussa Ndiaye mi ngi wax ak Ziza. Waaw. Waaw, jëli na ko, jëli na ko. Waaw, échange de coup, attention, dugal na ko coup bu dal léegi. Heure Añ dugal na ko coup bu dal léegi. Ziza encaissé na coup bu dal. Waaw. Attention, attention. Waaw, attention. Waaw. Waaw. Génn nañu. Génn nañu, arbitre bi woote waat na ci biir géew bi. Waaw. Lan mooy xew, sama gars yi? Premier combat de la soirée. Waaw, ça c'est ma petite sœur. C'est ma petite sœur, ça c'est Matou. La lionne, la lionne de l'arène. Waaw.
Premier combat de la soirée, sama gars yi. Premier combat de la soirée mi ngi noonu. Waaw waaw. Combat bi mi ngi commencé yàgg nag. Diggante Ziza bu Lansar ak kii di Heure Añ. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Waaw waaw, attention. Waaw waaw. Ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree, sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee booboy premier. Attention, faxet na ko. Faxet na ko léegi waaye dafa rëcc. Waaw waaw, sottiwul de. Faxet na ko léegi waaye sottiwul. Waaw waaw. Mi ngi koy puus, dafa bëgg mu génn. Dafa bëgg mu génn. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, premier combat, premier combat de la soirée, sama gars yi, tiré na en longueur nag. Mi ngi commencé yàgg. Premier combat bi mi ngi commencé yàgg. Diggante Heure Añ ak kii di Ziza. Heure Añ dafa passé, heure añ passé na, heure añ passé na, heure añ passé na, c'est ça le problème. Heure, ah voilà, ma tu as tout compris. Instant bi heure njogonal la. Waaw, mais loolooy problème bi. Je me pose la question, je me pose la question, est-ce que Ziza du ko njogandiko? Parce que instant bi heure añ passé na, heure njogonal lañ toll. Il est 16 heures, bientôt 17 heures. Ah wala boog heure añ kay 12 heures la, 13 heures, 14 heures. Waaw waaw. Waaw waaw. Premier combat de la soirée, sama gars yi, mi ngi noonu, yàgg na. Yàgg na lool diggante Ziza bu Lansar ak kii di Heure Añ bu écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Heure Añ bu écurie Daaru Gëm Sa Bopp face à Ziza. Booboy premier combat de la soirée. Booboy premier combat de la soirée, sama gars yi. Booboy premier combat de la soirée. Booboy premier combat de la soirée. Yàgg na, yàgg na. Yàgg na lool, sama gars yi. Yàgg na lool. Waaw waaw. Waaw waaw. Attention, ronu na ko. Ronu na ko léegi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, combat bi mi ngi commencé yàgg de, sama gars yi. Comme attention, attention, pourtant booy ñu ngi xeex, ñu ngi bëre. Pourtant booy yi xeex nañu, bëre nañu. Bëre nañu, xeex nañu. Booy yi xeex nañu, bëre nañu. Booy yi xeex nañu, bëre nañu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Yàlla ji muñal ñu rek, Yàlla jee ngi wis de, Mass. Yàlla jee ngi wis de. Waaw waaw. Attention, instant de coup, dooral ma door. Yàlla jee ngi wis waaye nañu muñal rek balaa ma ji jeex. Booboy premier combat de la soirée, mi ngi commencé tirer en longueur, sama gars yi. Comme ni ma leen ko waxee tey le samedi. Comme ni ma leen ko waxee tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii au stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Waaw waaw. Le promoteur Amady à la tête de la structure AD Production moo organisé. Waaw waaw. Combat bi yàgg na, yàgg na, yàgg na. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na, jëli na ko, jëli na ko.
Waaw. Waaw, arrêté na combat bi. Waaw, mi-temps. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, deuxième combat de la soirée. Niang bu Ndaw ak Thiatou Jaxaay. Thiatou Jaxaay, écurie Boy Sey, écurie Boy Sey. Niang bu Ndaw, écurie Songane Gueye. Waaw, moom mooy deuxième combat de la soirée. Arbitre bi arrêté na combat bi. Waaw, Thiatou Jaxaay moom ngeen di am noonu, mi ngi noonu dem ci Thierno Sakho. Thiatou Jaxaay moom ngeen di am noonu, dem na ci coach Thier. Thierno ngi wax ak moom, Thierno Sakho mi ngi wax ak ku lay wax Thiatou Jaxaay. Pendant ce temps, Niang bu Ndaw dem na Ardo. Niang bu Ndaw dem na ci médecin bi, mi ngi ànd ak coach Baye Mandiaye. Waaw, le promoteur Amath Dia production moom ngeen di seen noonu. Amath Dia moom ngeen di seen noonu, moom mooy le promoteur du jour. AD production moom ngeen di seen noonu. Waaw, jëlal Thiatou Jaxaay, école de Boy Sey. Thiatou Jaxaay, école de Boy Sey.
Youssou Ndour, grand champion.
Waaw, ay waay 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 waay, Yàlla ji may ñu tuuti rek ñu pare ci làmb ji. Ay waay, mi ngi wis de, mi ngi taw, mi ngi taw, mi ngi taw, mi ngi taw. Waaw, fils de Prési, écurie Darou Gëm Sa Bopp, fils de Kati, fils de Kati, écurie école de Boy Sey. Fils de Kati, fils de Prési, autant pour moi, fils de Prési face à fils de Aldo. Fils de Aldo. Waaw, jëli na ko, jëli na ko. Fils de Aldo, fils de Kati, fils de Aldo, fils de Prési, autant pour moi. Attention, ñu ngi attention, attention, ñu ngi doorante. Fils de Prési, fils de Aldo. Booboy troisième combat de la soirée sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, ñoo ngi au stade Ngalandou Diouf fii ci Rufisque. Le promoteur Amath Dia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Fils de Aldo, fils de Prési. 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 Troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée. Attention, pousse na ko, génn na. Waaw, fils de Prési pousse na ko mu génn. Fils de Prési buux na ko mu génn. Dellu nañ ci biir géew bi. Waaw, jël na avertissement pour fils de Aldo. Avertissement pour fils de Aldo. Avertissement pour fils de Aldo. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Fils de Aldo face à fils de Prési. Fils de Aldo face à fils de Prési. Fils de Prési face à fils de Aldo. Fils de Aldo face à fils de Prési. Troisième combat de la soirée sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022. Samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Rufisque au stade Ngalandou Diouf. Le promoteur Amath Dia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arrêté na combat bi, mi ngi wax ak ñoom. Arbitre bi arrêté na combat bi, mi ngi wax ak ñoom. Sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Prési moo ñëwoon ginnaaw noonu. Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Aldo, fils de Prési. Waaw, arrêté na combat bi. Avertissement, avertissement. Fils de Prési am na avertissement. Waaw, fils de Aldo aussi jël na avertissement, deux avertissements. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Prési face à fils de Aldo.
Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Aldo face à fils de Prési. Fils de Aldo face à fils de Prési, sama gars yi, troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée, tey le samedi 18 juin 2022, ñoo ngi au stade Ngalandou Diouf fii ci Rufisque. Le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Waaw waaw, Fils de Aldo, fils de Prési. Waaw waaw, chargé na ko. Fils de Prési mi ngi koy chargé. Fils de Prési mi ngi chargé, attention, fils de Aldo mi ngi reculé. Fils de Aldo mi ngi rasu. Fils de Aldo mi ngi, attention, caxabal ba, caxabal ba, génn nañu. Génn nañu. Waaw waaw. Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Aldo jël na beneen avertissement. Fils de Aldo, trois avertissements. Trois avertissements pour fils de Aldo. Fils de Aldo, fils de Prési. Fils de Aldo, fils de Aldo moo ñu won ginnaaw, moo jàkkaarloo ñun noonu. Fils de Prési moo ñu won ginnaaw noonu. Fils de Prési moo ngeem lu ñuul li. Fils de Prési moom moo xaw a gàtt. Fils de Aldo moo ko gën a segi. Waaw waaw, fils de Aldo moom moo kase noir, blanc, rouge jàkkaarloo ñun. Fils de Prési moom moo ñu won ginnaaw noonu, ngemboo ngemb lu bleu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, mi ngi noonu sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, fils de Aldo daan na fils de Prési. Fils de Aldo daan na fils de Prési jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Fils de Aldo, waaw waaw, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Fils de Aldo daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Boobu nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée, fils de Aldo daan na fils de Prési. Comme ni ma leen ko waxee, tey la samedi 18 juin 2022, ñoo ngi fii ci Rufisque, stade Ngalandou Diouf. Amadia à la tête de la structure AD Production moom moo organisé, waaye dama ñëw fekk ci batterie bi mon petit frère, sama rakk la, c'est mon petit frère Gorgui Mbuub, fils de Liki Mbuub. Tey moom laa fekk muy assuré di tëgg, di tëgg lu jaar yoon. Gorgui, maa lay ziar.
Yow suma mag nga, suma xarit nga.
Loolu la Yàlla def.
Maa ngi kontaan ci yow, kontaan ci sañsa bi, xam nga. Di bég si ñëpp, di bég Sénégal yëpp nag, waaw. Di kontaan tey ci lamb ji ñu changé indi ko tey Tëngéej. Kontaan la, xam nga, fierté la tamit. Te parce que affaire yi moom daa war a yaatu. Waaw, war na dem fu ne. Waaw, war na dem fu ne.
Waaw, mais góor gi, gars yi dañ laa dese xam. Lamb dañ laa dese xam. Mën nañ la gis nga nekk xale bu ndaw, ñu jàpp ne xale bi peut-être est-ce que mën na, est-ce que, mais man mi la xam bi ngay nekk xale bu ndaw di engagé ay programme yu rëy, nekk xale bu ndaw, man xam naa ni mën nga. Mais lamb ji, promoteur yi war nañ mën a xam kan mooy Gorgui Mboup, fils de Lucky Mboup, di la engagé ci ay lamb ji la jox ngay ñëw di tëgg.
Waaw, mais promoteur yi tëjee nañ ñëpp suñuy buntu. Dañoo nekk xale, juddoo ci lamb, màggee ci lamb. C'est vrai nag, xam nañ ci yeneen domaine quoi, xam nga, mais lamb ñun suñu deret la, ndax suñu bàyyi tëgg na fu ne lamb, xam nga. Di kontaan na ci Amadia, moom mi nga xam heure bu xew la dañuy woo, xam nga, yëkkati junni bari jox ñu, may tëggal raxam te jigadiwu ma ko, xam nga. Di kontaan tamit ci sama frère yi ma àndal, xam nga, dëgg neexul. Yow tamit suñu manga, man kontaan naa ci yow. Waaw, yow bég naa ci yow.
Dina gën a yaatu après.
Incha Allah.
Dinañ yaatal après. Jaajëf rakk ji, kii mooy Jaajëf, jëlal.
Yaa moom lii. Ah.
Maa moom lool.
Waaw waaw.
Mooy Gorgui Mboup, fils de Lucky Mboup.
Waaw waaw. Bég naa, kontaan naa.
Waaw waaw. Laye Bruce Lee mooy waaj a tuus noonu. Laye Bruce Lee mooy waaj a tuus noonu, sama gars yi.
Waa Kër Mbaye Fall KMF represent, ñoom ngay am noonu. Jëlal Laye Bruce Lee numéro 1, Laye Bruce Lee numéro 2, jëlal Laye Bruce Lee numéro 2, moom ngay am noonu. Waaw waaw, kooku Laye Bruce Lee numéro 2 mi ngi noonu. Waaw waaw, jëlal Saman. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, Laye Bruce Lee moom ngay am noonu. Laye Bruce Lee moom ngay am noonu, moom mooy tuus noonu, moom moo war a bëre tey grand combat bi face à Sa Pekes, mi ngi noonu.
Serigne Mbaye, bul fàtte ni tey Tëngéej ay champion yàgg na fii ci biir.
Waaw waaw.
Maa la wax loolu, amul frein ngi noonu.
Laye Bruce Lee moom ngay am noonu. Jëlal amul frein ci raay.
Na bu yaa daan toog.
Jëlal amul frein mi ngi noonu.
Karbala.
Mook sama
Amul frein ci raay.
Karbala tey teew na ci bis.
Barke yonent bi.
Ñoom ñëpp ay Ana Gamou Gueye, champion yàgg na fii ci biir Tëngéej.
Waaw waaw. Boy Jules mi ngi ci ginnaaw.
Neex.
Boy Jules mi ngi ci ginnaaw.
Yal na Yàlla yërëm ko. Kenn du moom. Champion.
Boy Jules mi ngi ci rang yi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah, su ma limee rek mën naa jum. Ndeysaan, waaye Matar Ndiaye. Écurie Lebu gi Songaan Gueye.
Laye Bruce Lee Papa Sow bu Kër Mbaye Fall. Laye Bruce Lee bu Kër Mbaye Fall. Laye Bruce Lee numéro 1, Laye Bruce Lee numéro 2.
Jërëjëf Mame Balla.
Saman bu KMF. Coo bu KMF. Coo bu KMF, doomu Kër Mbaye Fall mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Jëlal amul frein ci ginnaaw.
Ayca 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 ayca.
Waaw waaw.
Quatrième combat de la soirée. Youssou Ndour bu Lebu gi. Youssou Ndour le grand champion. Youssou Ndour bu Lebu gi. Ayca, quatrième combat de la soirée. Mu ngi dox ci ñaari grand champion. Ayca Bébé Eumeu. Ayca doomu
Waaw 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 waaw.
Commandant Thioune.
Laye Bruce Lee ci tuus bi. Jëlal Saman ci wet gi. Jëlal coo ci beneen wet gi. Laye Bruce Lee numéro 1 mi ngi aligné ak Boy Jules. Waaw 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 waaw. Lépp ci tuus bi sama gars yi, Laye Bruce Lee mooy tuus noonu. Waaw waaw, jëlal Saman ci wet gi. Aca Laye. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Looloo leer, kokoy Laye Bruce Lee sama gars yi. Kokoy Laye Bruce Lee. Kokoy Laye Bruce Lee ci tuus bi. Waaw waaw. Waaw waaw waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée. Quatrième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi. Waaw waaw. Bébé Eumeu. Bébé Eumeu mi ngi noonu. Waaw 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 waaw, arbitre bi génn na seen diggante. Arbitre bi génn na seen diggante. Doomu Peex Bébé Eumeu. Doomu Peex moo jógee école de Jali Ibrahima Thior, coach Yero. Yero moo ko andi kii di doomu Peex. Waaye kii di Bébé Eumeu, Abou Seck moo ko andi. Abou Seck moo ko toogal 16, équipe ressortissant bu Fatick. Bébé Eumeu face à doomu Peex. Doomu Peex Bébé Eumeu. Doomu Peex Bébé Eumeu. Waaw waaw. Doomu Peex dugal na ku léegi génnaat. Bébé Eumeu doomu Peex. Doomu Peex Bébé Eumeu. Bébé Eumeu face à doomu Peex. Quatrième combat de la soirée. Quatrième combat de la soirée sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Rufisque stade Ngalandou Diouf.
Le promoteur Amad Dia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Waaw waaw. Waaw waaw, Doomu Peex moo tent bopp bi. Doomu Peex moo tent bopp bi. Abou Seck mi ngi wax ak Bébé Eumeu. Abou Seck mi ngi wax ak kii di Bébé Eumeu. Bébé Eumeu nag Ndiaye Diène moo ko indi, waaye Pouy de moo ko indi. Waaw waaw. Waaw waaw. Pouy de, Bébé Eumeu. Waaw waaw. Waaw waaw, Bébé Eumeu. Bébé Eumeu face à Doomu Peex. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Waaw waaw, essence de coup, dooral ma door. Waaw waaw, Bébé Eumeu mi ngi dox ci kawam. Bébé Eumeu mi ngi dox ci kawam. Waaw waaw, Bébé Eumeu mi ngi dox ci kawam. Attention, attention, Doomu Peex. Waaw waaw. Waaw waaw. Doomu Peex, Bébé Eumeu, attention. Essence de coup, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci de. Doomu Peex. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Arrêté na combat bi. Avertissement Doomu Peex. Waaw waaw, arbitre bi sifflé waat na. Sifflé waat na, génn na seen diggante Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Bébé Eumeu face à Doomu Peex. Waaw waaw, Doomu Peex moo ñu woon ginnaaw noonu. Moom moo ngem lu rouge am lu vert. Doomu Peex moom moo tent boobu. Bébé Eumeu moo jàkkaarloo ñun. Bébé Eumeu moo jàkkaarloo ñun. Bébé Eumeu, Doomu Peex. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Waaw waaw. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Waaw waaw, jëli na ko. Bébé Eumeu jëli woon na ko léegi, waaye Doomu Peex da koo taru. Waaw waaw. Attention. Essence de coup, dooral ma door. Door mu daanu xaj na ci. Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Waaw waaw. Bébé Eumeu face à Doomu Peex. Quatrième combat de la soirée. Doomu Peex, Doomu Peex. Bébé Eumeu, Bébé Eumeu, Doomu Peex. Waaw waaw, Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Waaw waaw. Waaw waaw, Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Doomu Peex face à Bébé Eumeu. Doomu Peex mi ngi dugal ay percute, placage ba non non. Placage ba baaxul. Placage bi baaxul foofu. Doomu Peex mi ngi dugal ay percute, rafale de coup. Rafale de coup, non non, mais fi ngay dugal baaxul. Waaw waaw, Bébé Eumeu, attention. Waaw waaw. Doomu Peex, Bébé Eumeu. Waaw waaw, attention, placage ba dem nañ ci suuf. Waaw waaw, jógaat nañu, attention, fàqen na ko, rëpp na. Rëpp na, rëpp na, rëpp na. Lu xew? Lu xew? Lu xew sama gars yi? Bébé Eumeu daan na ko. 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 Bébé Eumeu daan na Doomu Peex. Bébé Eumeu daan na ko. Bébé Eumeu daan na Doomu Peex jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu amul benn werante sama gars yi. Booboo nekkoon quatrième combat de la soirée, quatrième vainqueur de la soirée, Bébé Eumeu, pensionnaire de l'école de lutte ressortissant bu Fatick. Mi ngi noonu, bëri na bëri bi. Waa xaar ma ñëw wala. Waaw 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 waaw. Waaw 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 waaw, sama gars yi, cinquième combat, cinquième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Xarañ la face à Cité Zé. Cité Zé mi ngi noonu bu Kër Mbay Fall. Cité Zé, Cité Zé moo nekk na le Kër Mbay Fall. Bébé Xarañ moo nekk nii écurie Bébé Xarañ, Bébé Xarañ, Cité Zé. Cité Zé mi ngi noonu, pare na. Cité Zé bu Kër Mbay Fall. KMF représente, pare na. Waaye Bébé Xarañ bu Tëngéej, écurie Daaru Gëm Sa Bopp aussi, dafa mel ni li ko desee bariwul de, léegi mu pare de.
Léegi mu pare, léegi mu pare. Waaw, manager am mi ngi wax ak moom dooy. Bébé Xarañ dellu na ci géew bi. Siteu Zé pare woon na yàgg na. Siteu Zé pare woon na yàgg na. Siteu Zé pare woon na yàgg na. Boobooy cinquième combat de la soirée, sama gars yi. Tey le samedi 19 juin 2022, ñoo ngi fii ci Rufisque, au stade Ngalandou Diouf. Le promoteur Amad Dia, à la tête de la structure AD Production, moo organisé. Waaw, cinquième combat de la soirée. Siteu Zé, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Bébé Xarañ moo tent bopp bi noonu. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Siteu Zé moo jógee Kër Mbaye Fall, Bébé Xarañ moo jógee Daaru Gëm sa bopp. Waaw, Bébé Xarañ moo tent bopp bi. Booboy cinquième combat de la soirée. Booboy cinquième combat de la soirée, Bébé Xarañ. Waaw, Rufisque, Daaru Gëm sa bopp. Siteu Zé, KMF représente Kër Mbaye Fall. Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Siteu Zé, KMF représente Kër Mbaye Fall la jógee. Siteu Zé moo jàkkaarloo ak Bébé Xarañ. Rofoon nañu, rofoon nañu. Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw, rofoon nañu. Attention, attention. Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw, plaquage ba, attention, plaqué na ko. Attention, dem nañ ci suuf. Waaw, Siteu Zé plaqué na ko léegi, àgg na ko fu sori, waaye Bébé Xarañ da cee génn. Bébé Xarañ génn na ci. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw, Bébé Xarañ, Siteu Zé. Bébé Xarañ, Siteu Zé. Waaw, Siteu Zé, Bébé Xarañ. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw, boobooy cinquième combat de la soirée, sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee. Tey le samedi 18 juin 2022, ñoo ngi fii ci Rufisque, au stade Ngalandou Diouf. Le promoteur Amad Dia, à la tête de la structure AD Production, moo organisé cinquième combat de la soirée. Siteu Zé, Kër Mbaye Fall, Bébé Xarañ, Tëngéej, Daaru Gëm sa bopp. Waaw, Siteu Zé, Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Attention, plaquage ba. Attention, Siteu, Siteu bul forcer plaquage bi. Siteu bul forcer plaquage bi. Siteu Zé bul forcer plaquage bi. Siteu Zé bul forcer plaquage bi. Waaw, Siteu Zé bul forcer plaquage bi. Waaw. Waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ, attention, attention, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre, faqet na ko, dem nañ ci suuf. Bébé Xarañ faqet na ko léegi. Waaw, génn nañu, génn nañu, dañuy dugaat ci biir géew bi, dañuy delluwaat ci biir géew bi. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Siteu Zé jël na avertissement. Siteu Zé jël na avertissement. Siteu Zé jël na avertissement. Arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Siteu Zé, Bébé Xarañ.
Siteu Zé, Bébé Xarañ. Bébé Xarañ, Siteu Zé. Waaw waaw. Waaw waaw. Écurie Daaru Gëm Sa Bopp la jógee moom Bébé Xarañ. Mi ngi ànd ak ñoom Zo Lion, bébé Zo. Waaw waaw, Siteu Zé mi ngi jógee Kër Mbay Fall. Écurie Jàmm ji bu Kër Mbay Fall. Siteu Zé fa la jógee. Waaw waaw, doomu ndey Saman. Waaw waaw. Clarification, leeral. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Noonu la fa demee. Siteu Zé poulain la ci kii di Laye Bruce Lee numéro 1. Waaye sa Pekes aussi poulain wam muy bëre nii Bébé Xarañ. Noonu la fa demee. Non non non, warul yomb nag, warul yomb. Te Laye Bruce Lee dafa am lu mu ñàkk ci làmb. Laye Bruce Lee dafa am lu mu ñàkk ci làmb. Waaw, loolu la bëgg a dabuwaat. Moo tax Ama Dia mi ko jox grand combat juumul. Waaw waaw. Waaw waaw. 12 combats, 12 combats. Def na 8 xaw ma 9 victoire Laye Bruce Lee numéro 2. Laye Bruce Lee numéro 2. Am na grand combat instant bi mi ngi war a bëre ak Cheikh Fall Maladio numéro 2. Waay waay, tey la samedi waaye suba la dimanche. Tey la samedi waaye suba la dimanche. Tey la samedi waaye suba la dimanche. Le derby Parcelles Pikine. Le derby Parcelles Pikine. Le poulain de Modou Lo et le poulain de Ama Baldé. Waaw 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 waaw. Ah non non, mënul yomb. Mënul yomb. Iba Mar Diop. Diassy Peulh ndeysaan moo war a jàkkaarloo ak Talfa. Diassy Peulh, Talfa. Beneen affaire la. Ñaari mbëru Parcelles yi bëre suba kenn daanoo gu ci. Talfa mësul daanu, Franc mësul daanu. Waaye nag Sokh dafa jël Franc pour wàccee ko. Franc da koo jël pour delloo ko place am. Sama gars yi, ay waay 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 waay, ba suba. Yàggatul, yàggatul. Ba suba. Ba suba yàggatul, suba ci waxtu bi. Suba ci waxtu bi. Ah, baax na daal. Wax baaxul. Waaw waaw, dama naan ji fii jaa fa jëf. Sa jëfatee jëf. Dem fenn. Yaa ma gën a xam. Ndeysaan ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Daaru Gëm Sa Bopp la ak écurie Jàmm ji bu Kër Mbay Fall. Waaw waaw. Siteu Zé. Siteu Zé face à qui? Face à Bébé Xarañ. Waa Bébé Xarañ, wanal sa xarañ boog. Bébé Xarañ, wanal sa xarañ. Bébé Xarañ, wanal li nga xarañee. Waaw waaw. Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw waaw, combat bi commencé yàgg nag. Siteu Zé dafa am ci lu mu jógee te bëggu cee delluwaat. Dafa ñëw pour signer le retour, pour wane wane boppam. Waaw waaw, attention mbot ma, attention mbot ma, wet gi, attention wet gi. Waaw waaw, Siteu Zé moom moo jàkkaarloo ñun. Bébé Xarañ moo ñu woon ginnaaw noonu. Bébé Xarañ moo tent bopp bi. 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 Waaw waaw. Bébé Xarañ. Ah, doomu peex, doomu peex dafa ñàkk. Doomu peex dafa ñàkk. Bébé Eumeu moo ko daan. Bébé Eumeu moo daan doomu peex. Mais ñoo ngi ci cinquième combat de la soirée. Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement Siteu Zé. Am na deux avertissements. Siteu Zé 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 am na deux avertissements. Waaw waaw, essence de coup, dóoral ma dóor. Dóor mu daanu xaj na ci de. Dóoral ma dóor, dóor mu daanu xaj na ci.
Waaw, essence de coup, dooral ma door sama gars yi, moytu leen. Waaw, Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw, attention, attention, attention. Waaw, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree de. Siteu Zé ak Bébé Xarañ ñu ngi bëree. Waaw, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Mbot mi baaxul foofu, Siteu Zé foofu mbot mi baaxul. Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Bébé Xarañ, Bébé Xarañ mi ngi noonu delluwaat ci digg géew bi. Waaw, Siteu Zé nee na supporter yi dal leen. Waaw, dem na ardo, dem na ci médecin bi. Bébé Xarañ dem na ci médecin bi. Waaw, sama gars yi, arbitre bi sifflé waat na. Bébé Xarañ moo demoon ci médecin bi, ñëwaat na, mën na reprendre combat bi. Waaw, Bébé Xarañ bu écurie Daaru Gëm Sa Bopp moo jàkkaarloo ak Siteu Zé noonu, moo jàkkaarloo ak Siteu Zé. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Boobooy cinquième combat de la soirée. Comme ni ma leen ko waxee, tey le samedi 18 juin 2022, mi-temps, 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 mi-temps. Waaw, deuxième mi-temps, deuxième mi-temps du cinquième combat de la soirée. Deuxième mi-temps bi moom ngay am noonu, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Combat bi yàgg na, combat bi yàgg na. Bébé Xarañ mi ngi jógee Tëngéej, écurie Daaru Gëm Sa Bopp. Waaye kii di Siteu Zé mi ngi jógee Kër Mbay Fall, écurie Jàmm ji bu Kër Mbay Fall, doomu ndey Samaan moom ngay am noonu. Waaw, attention, attention, Siteu Zé, Bébé Xarañ. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Bébé Xarañ dafa blessé woon léegi, demoon na ci médecin bi ba ñëwaat, mais est-ce que xeex bi arrangé na ko? Attention, mbot ma, attention. Waaw, bëre nañu de, bëre nañu de, bëre nañu de, bëre nañu, bëre nañu. Siteu Zé bëre na, waaye Bébé Xarañ bëre na, bëre nañu. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Bébé Xarañ face à Fils de Zé. Siteu Zé, autant pour moi, maa ngi naan Fils de Zé sax. Siteu Zé, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw, Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Cinquième combat de la soirée, sama gars yi. Tey le samedi 18 juin 2022. Waaw, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw, deuxième mi-temps, deuxième mi-temps. Bébé Xarañ demoon na léegi ci médecin bi, ñëwaat. Bébé Xarañ dafa blessé woon léegi, demoon na ci médecin bi, ñëwaat. Waaye ñu ngi bëri. Attention, mbot ma, attention. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Combat bi dafa yàgg, dañoo bëre, bëre nañu ba dee, bëre nañu ba dee. Waaw, génn na, génn na, génn na. Siteu Zé dina jëlaat avertissement. Siteu Zé dina jëlaat avertissement. Siteu Zé dina jëlaat avertissement. Waaw, jël na, jël na, logique. Am na trois avertissement, Siteu Zé bu Kër Mbay Fall. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Waaw, Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw, jëli na ko. Siteu Zé chargé na ko, chargé na ko, daw na ak moom. Waaw, blessé waat na Bébé Xarañ, blessé waat na, day delluwaat ci médecin bi. Bébé Xarañ blessé waat na, day delluwaat ci médecin bi, dafay delluwaat ci médecin bi kii di Bébé Xarañ. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Combat bi yàgg na lool, sama gaay yi, combat bi yàgg na lool. Waaw, Siteu Zé face à Bébé Xarañ, combat bi yàgg na. Bëre nañu, xeex nañu. Bébé Xarañ dem na ñaari yoon ci médecin bi, ñëwaat. Bébé Xarañ dem na faju ji ñaari yoon, ñëwaat.
Waaw waaw. Waaw waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw waaw. Bébé Xarañ face à Siteu Zé. Siteu Zé face à Bébé Xarañ. Waaw waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw waaw. Aha. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Lu jaadu ngay wax nii. Waaw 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 waaw. Dooral ma door. Dooral ma door. Dooral ma door, door mu daanu xëj na ci sama gaay. Door mu daanu xëj na ci de. Waaw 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 waaw, dafa sonn. Bébé Xarañ dafa sonn. Bébé Xarañ dafa sonn. Waaw waaw, attention, door mu daanu. Attention, chargé na ko. Waaw waaw, ñu ngi bëree. Bébé Xarañ dafa sonn. Da koo bëgg a bëmax mu génn. Da koo bëgg a bëmax mu génn. Waaw waaw, attention. Mi ngi koy jéem a war ndomba, attention, mbot ma. Waaw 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 waaw, Siteu Zé. Zé warul génn de. Siteu Zé warul génn. Arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Protestant moo wadd. Protestant moo wadd. Waaw waaw. Waaw waaw, avertissement ou pas? Waaw waaw. Siteu Zé, protestant bi moo wadd. Jarul avertissement de. Waaw waaw, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Jarul avertissement. Protestant bi moo wadd tey ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Bébé Xarañ dafa mel ni dafa jeexal de. Il est fatigué, dafa sonn. Li mu joxe moo bari. Bébé Xarañ li mu joxe moo bari. Dafa sonn, li mu joxe moo bari. Bébé Xarañ li mu joxe moo bari. Waaw waaw, dafa sonn. Attention, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Waaw waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ, attention. Waaw waaw. Bébé Xarañ dafa faible instant bi. Lim dépensé moo bari. Waaw waaw, waaye Siteu Zé da koo dominé ci xeex bi. Siteu Zé da koo dominé ci xeex bi. Dem na ci médecin bi ñaari yoon. Waaw waaw, attention. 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 Waaw waaw. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw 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 waaw, moytul, moytul door mu daanu. Moytul leen ma door mu daanu. Moytul leen ma door mu daanu. Siteu Zé, Bébé Xarañ. Waaw waaw, blessé na. Arbitre bi arrêté waat na combat bi, dafa blessé. Bébé Xarañ dafa blessé, day delluwaat. Dafa blessé, day delluwaat ci médecin bi. Est-ce que dina bërewaat? Bébé Xarañ, est-ce que dina bërewaat? Day delluwaat ci médecin bi. Waaw waaw, Siteu Zé vainqueur. Siteu Zé vainqueur, nee nañu Bébé Xarañ mënatul bëre. Doomu ndeyam Saman dem na jëli ko. Saman doomu ndeyam dem na jëli ko ndeysaan. Doomu ndeyam Saman dem na jëli ko. Siteu Zé déclaré vainqueur. Vainqueur. Siteu Zé mi ngi noonu, am na ndam ci Bébé Xarañ. Bébé Xarañ mi ngi ci biir géew bi. Bébé Xarañ mi ngi noonu, ñu ngi koy yóbbu ndeysaan, bëre na ba dee, xeex na ba dee, waaye ñàkk na. Siteu Zé mi ngi noonu. Siteu Zé mi ngi noonu. Waaw waaw, bàyyi leen Saman, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. C'est l'émotion sama gars yi, mi ngi noonu, doomu ndeyam moo daan. Doomu ndeyam moo daan, Siteu Zé daan na. Saman kontaan na. Waaw waaw. Bébé Xarañ am na déception ndeysaan. Waaye lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na, lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na ndeysaan, jëlal Bébé Xarañ mi ngi noonu. Lamb ji jeex na. Siteu Zé am na ndam ci kawam.
Waaw, Sa Thiès Imamou. Sa Thiès. Sa Thiès face à Imamou. Waaw. Waaw. Sa Thiès écurie Kër Mbaye Fall face à Imamou. Waaw, Imamou moo jógee Niakhorop. Waaw. Boobu sixième combat de la soirée. Sa Thiès face à Imamou. Sa Thiès bu écurie Kër Mbaye Fall. Imamou mi ngi jógee Jaxaay. Imamou face à Sa Thiès. Imamou mi ngi jógee Niakhorop. Waaw. Imamou face à Sa Thiès. Imamou face à Sa Thiès. Imamou face à Sa Thiès. Waaw. Imamou face à Sa Thiès. Imamou face à Sa Thiès. Imamou face à Sa Thiès. Ah, là c'est une question. Foofu question la, question la. Est-ce que Sa Thiès dina nangu Imamou jiite ko? Loolooy question bi. Ah, est-ce que mat na imam? Est-ce que mat na ko imam? Voilà, est-ce que mat na ko imam ba koy jiite? Loolooy question bi. Loolooy question bi. Imamou face à Sa Thiès. En tout cas Sa Thiès ñëwul pour xajal ko. Li ma leer ba leer mooy Sa Thiès ñëwul pour xajal ko. Imamou face à Sa Thiès. Sa Thiès Imamou, arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement Imamou. Imamou jël na avertissement Sa Thiès. Waaw. Imamou Sa Thiès. Imamou Sa Thiès. Waaw, attention. Attention. Imamou Sa Thiès. Waaw. Imamou Sa Thiès rofoon nañu. Rofoon nañu. Imamou face à Sa Thiès. Waaw. Imamou bu Niakhorop face à Sa Thiès bu Kër Mbaye Fall. Waaw, waaye Mass SBT nee na est-ce que Imamou mat na ko imam? Looloy question bi. Est-ce que dina nangu, est-ce que Sa Thiès dina nangu Imamou jiite ko? Loolu question la. Waaw. Waaw. Imamou face à Sa Thiès. Imamou face à Sa Thiès, attention, attention mbot ma, attention. Imamou Sa Thiès. Imamou face à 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 Sa Thiès. Imam, attention, attention, instant de coup, dóoral ma dóor. Waaw, Sa Thiès mi ngi dox ci kawam. Sa Thiès mi ngi dox ci kawam. Sa Thiès dox na léegi ci kaw Imamou. Waaw. Waaw. Sa Thiès dugal na ku génnaat. Sa Thiès dugal na ku génnaat. Sa Thiès face à Imamou. Waaw. Ay waay reporter yaa ngi fecc waay. Ay waay reporter yaa ngi fecc. Waay waay reporter yaa ngi fecc waay, caméraman ñu ngi fecc. Waaw, lamb ji neex na. Lamb Amadia Production neex na. Waaw. Waaw. Attention, attention, door na ko, daw na génn, génn na, génn na, génn na. Waaw, Imamou door na ko mu génn.
Imamou dugal na ko ku mu daw génn. Imamou dugal na ko ku mu daw génn. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na. Waaw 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 waaw, jëli waat na ko Imamou face à Sa Thiès. Sa Thiès face à Imamou. Waaw waaw, mootul ma rafal de kuy. Waaw waaw. Waaw waaw. Sa Thiès face à Imamou. Sa Thiès face à Imamou. Sixième combat de la soirée, sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi au stade Ngalandou Diouf fii ci Rufisque. Waaw waaw, le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moo organisé. Sa Thiès face à Imamou, essence de coup, dóoral ma dóor. Door mu daanu xej na ci. Waaw waaw. Imamou face à Sa Thiès. Waaw waaw. Imamou Sa Thiès. Sa Thiès face à Imamou. Waaw waaw. Jëli na ko, jëli na ko, jëli na ko, Sa Thiès jëli na ko. Imamou mi ngi dugal ay perkit. Waaw waaw. Imamou Sa Thiès. Imamou mi ngi dox ci kawam Sa Thiès. Sa Thiès jëli na ko. Sa Thiès jëli na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Imamou daan na ko. Imamou daan na Sa Thiès. Imamou daan na ko. Imamou daan na Sa Thiès, mi ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Imamou mi ngi noonu, bëre na bëre bi. Waaw waaw, Imamou daan na ko. Imamou daan na Sa Thiès, jël ko, mi ngi noonu. Boobo nekkoon sixième combat de la soirée, sixième vainqueur de la soirée. Imamou daan na Sa Thiès jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boobo nekkoon sixième combat de la soirée, sixième vainqueur de la soirée. Imamou daan na Sa Thiès jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2, ku ko xamul rakk la ci Gamou Gueye. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère moo féete nale. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Journée Amadia Production, tey le samedi 18 juin 2022, ñoo ngi au stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Cheikh Ndoye numéro 2. Waaw waaw, Thiatou Linguère moom moo féete nii. Cheikh Ndoye moo ñu wan digg noonu, moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, Cheikh Ndoye numéro 2 rakk la ci kii di Gamou Gueye. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Thiatou Linguère face à Cheikh Ndoye. Waaw waaw. Thiatou Linguère face à Cheikh Ndoye. Arbitre bi arrêté na combat bi, waat na leen ci digg géew bi. Arbitre bi waat na leen ci digg géew bi. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Waaw waaw, arbitre bi sifflé waat na, génn na seen diggante. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Waaw waaw. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Waaw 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 waaw. Cheikh Ndoye numéro 2 rak la ci Gamou Gueye. Cheikh Ndoye numéro 2 rak la ci Gamou Gueye. Waaw waaw. Waaw waaw. Thiatou Linguère face à Thiatou Linguère, Cheikh Ndoye numéro 2. Cheikh Ndoye numéro 2 moo recevoir kii di Thiatou Linguère. Coach Cheikhou mi ngi wax ak moom, Cheikhou Dieng. Cheikhou Dieng mi ngi noonu, moo ko toogal sees kii di Thiatou Linguère. Cheikhou Dieng moom ngeen di am noonu. Cheikhou Dieng moom ngay am noonu, moom moo toogal sees kii di Thiatou Linguère. Waaw waaw. Thiatou Linguère face à Cheikh Ndoye numéro 2. Journée Amadia Production, tey la samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Rufisque, stade Ngalandou Diouf. Waaw waaw. Amadia Production. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement, avertissement Cheikh Ndoye numéro 2, avertissement Thiatou Linguère. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2. Cheikh Ndoye numéro 2. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye numéro 2 face à Thiatou Linguère. Waaw waaw. Cheikh Ndoye numéro 2, Thiatou Linguère. Waaw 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 waaw. Dugal na ko, génnaat. Attention, attention, instant de coup, dooral ma door. Door mu daanu, door mu daanu xaj na ci. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Waaw waaw. Waaw waaw. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci de, sama gaay yi. Moytu leen ma dooral ma door. Waaw waaw, monsieur l'arbitre wax na ak ñoom. Waaw waaw. Bu ñu guddeel ci làmb ji. Bëre leen sama gaay yi, bu leen ñu guddeel. Waaw waaw. Thiatou Linguère moo fi jàkkaarloo ak kii di Cheikh Ndoye numéro 2. Waaw waaw. Cheikh Ndoye, Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye face à Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye face à Thiatou Linguère. Waaw waaw. Déclenché na coup, jëli na ko, jëli na ko, jëli na ko, attention, dem nañ ci suuf, waaw waaw. Waaw, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Cheikh Ndoye numéro 2 door na ko mu daanu, mi ngi noonu. Lébu la, mi ngi noonu, Cheikh Ndoye numéro 2 door na ko mu daanu. Cheikh Ndoye numéro 2 daan na Thiatou Linguère, jëlal loolu. Cheikh Ndoye numéro 2 daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Rakk la ci Gamou Gueye, mi ngi noonu, wane na boppam. Cheikh Ndoye numéro 2 daan na Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye numéro 2 daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw. Cheikh Ndoye daan na ko. Cheikh Ndoye daan na Thiatou Linguère. Cheikh Ndoye daan na Thiatou Linguère. Waaw waaw. Journée Amadia sama gars yi, tey le samedi 18 juin 2022, ñoo ngi fii ci Rufisque au stade Ngalandou Diouf. Cheikh Ndoye numéro 2, rakk Gamou Gueye, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy kii di Thiatou Linguère, daka door mu daanu, KO 5 lan, KO retentissant, mi ngi noonu, jël ko, jël ko, kookoy Cheikh Ndoye numéro 2, door mu daanu. Cheikh Ndoye numéro 2 door mu daanu, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu leer, daan na jël bu amul benn werante. Waaw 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 waaw, sama gars yi, grand combat, grand combat, grand combat, grand combat, Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee face à qui? Face à Sa Pekes. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey la samedi 18 juin 2022. Ñoo ngi fii ci Tëngéej au stade Ngalandou Diouf, le promoteur Amath Dia à la tête de la structure AD Production moo organisé grand combat bi, mi ngi noonu, ci lañ toll. Laye Bruce Lee, écurie Jàmm ji bu Kër Mbaye Fall.
Fi jàkkaarloo ak Sa Pekes, écurie Daaru Gëm Sa Bopp bu dee bu Rufisque. Waaw, combat bi dem na, combat bi dem na, combat bi dem na. Sa Pekes, Sa Pekes face à Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee mi ngi jógee écurie Jàmm ji bu Kër Mbaye Fall, KMF represent. Laye Bruce Lee numéro 2 moo ko andi ndeysaan. Coo bu KMF moo ko andi, amul frein, moo ànd ak moom. Saman moo ànd ak moom, moom it di Laye Bruce Lee ndeysaan. Waa Kër Mbaye Fall ñu ngi taxaw jàkkaarloog moom, waaye kii di Sa Pekes aussi. Waa Tëngéej, waa Daaru Gëm Sa Bopp ñu ngi taxaw jàkkaarloog moom. Attention, attention, rofoon nañu, rofoon nañu, rofoon nañu, rofoon nañu. Attention, dem nañ ci suuf. Laye Bruce Lee, Laye Bruce Lee daan na ko, Laye Bruce Lee daan na ko, Laye Bruce Lee daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Laye Bruce Lee daan na ko, Laye Bruce Lee daan na Sa Pekes. Mi ngi noonu, le malheureux mi ngi noonu, bëre na waaye daanu na Sa Pekes ndeysaan. Mi ngi noonu, le malheureux du jour, Laye Bruce Lee vainqueur. Laye Bruce Lee numéro 1 bëre na bëre bi, daan na Sa Pekes jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, dellusiwaat na ci course bi. Laye Bruce Lee numéro 1 dellusiwaat na ci course bi. Jëlal Laye Bruce Lee numéro 2, mi ngi nale. Laye Bruce Lee numéro 2 mi ngi nale ci ginnaaw barrière yi. Turandoom bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Laye Bruce Lee daan na ko, Laye Bruce Lee daan na ko, Laye Bruce Lee daan na Sa Pekes jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sama gars yi, lii la woon, fii la woon au stade Ngalandou Diouf. Grand combat bi mi ngi noonu. Laye Bruce Lee numéro 1 moo daan Sa Pekes jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sama gars yi, waaw, tey la samedi 18 juin 2022, ñoo ngi woon fii ci Rufisque, stade Ngalandou Diouf, le stade Ngalandou Diouf. Grand combat bi mi ngi noonu. Laye Bruce Lee bëre na bëre bi, moo daan jël bu rëy kii di Sa Pekes. Waaw, waa KMF, waa KMF, waa KMF kontaan nañu. Waa Kër Mbaye Fall amati nañu ndam. Cité G am na ndam, Laye Bruce Lee am na ndam tey. Kër Mbaye Fall neex na. Waaw, ndeysaan, jëlal Laye Bruce Lee mi ngi ci ginnaaw. Laye Bruce Lee numéro 2, Saman Cho ñoom ñoo andi kii di Laye Bruce Lee numéro 1, amul frein, mi ngi noonu taxaw. Waaw, sama gars yi, lii la woon, fii la woon, tey la samedi 18 juin 2022. Waaw, Laye Bruce Lee numéro 2, numéro 1 bëre na bëre bi, daan na Sa Pekes.